Muy jikko ju ñuy wax lewet. Lewet ab safaanam mooy wex xat. Lewet doom safaanam mooy wex xat. Ana ku lewet nu muy mel? Yonent bi yóbbalewu ko sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu jël ko ci moom di ko joxlante, moo taxoon mu wane ko, ndax léppam njariñ la sallallahu alayhi wa sallam. Lewet mooy cos cëslaayul jikko yépp. Jikko ji waaye mën a am, daa mën a muñ, daa tabe, ak lu ñu mën a jox ni ci jikko yu rafet, day fekk lewet lal ko ba nit ñi ñeme ko, ba mën leen a jariñ lam leen di jariñ. Ku amee jikko ju ñuy wax lewet, manis naa tegtaloo ci moom ne ku am xelam rafet a ngi nii, ndax du xalaat lu ñaaw mukk ba di ko fayantoog nit ki. Waaye ku moom bakkanam it, foo ko fekk nit ku lewet a ngoog. Kuñ tudde ku lewet nag, jox nañ ko, takkal nañ ko ndomba goo xam ne bale ko kenn takkaat dangaa mel ni moom, waaye dana raw ñu bari. Kuy baaxuk mujj lay doon it, kuy rafetuk mujj, waaye saa bu jëfee ñu xàmmee ko ak ñu wax xàtt ñi. Suñu boroom du tagg kenn, waaye mi ngi kañ Seydina Ibrahima alayhi salaam, naan Ibrahima day lii mbir tey mbir mooy ku lawet la woon, ku koo xam ne bu cëgg di ci guy it du ko tax a saalik, waaye day delloo lépp Yàlla. Inna Ibrahima la xalimun awaahun munib. Moo tax bi muy bëgg a jëflanteeg moom, moom subhaanahu wa taala, bi muy bëgg a jëflanteeg moom Seydina Ibrahima ci ak ñaan gu ko Seydina Ibrahima ñaanoon, dem na ba doon mag lool, Yàlla xam ñaata at la woon, waaye tudd nañ 90 at, ñii ne 100, ñii ne 80 ak jëm 70. Li ko tàmbalee 70 jëm 90 moom gone nekkatu fa daal ba ci suñ jamono. Ba muy ñaan Yàlla nag, rabbi.